Ni nga Alxuraan digal wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Kon kóllëre googu bàyyi woon na ko xel comme ni ko suñu borom di laajee ëllëg. Ku Sëñ Naar Omar sax ku sàmmoon la ci diggante ba boromam ak li nga xam ne suñu borom dénkoon na ko ko. Ku bëggoon mbokk la nag te fonkoon ko lool te daa ko dox te daa rafetal. Insaan lu ko ñoroon la, iman tamit daanaka dox ba nga xamante si ne Sëñ Naar Omar l'islam képp ci la nekkoon. Mu nekkoon nag koo xamante si ne ku fonkoon Cheikh Omar Diop. Cheikh Omar daana wax naan sëñ Naar de ku ko moytuwul ci woyof ci meloom bi woyofam bii daan la lakk, ndax Naar Omar kat daa am cëru suñu borom. Loolu nag waajuram moo ko seere ci moom. Serigne Modou Moustapha mi nga xamante si ne mooy taawu Sëñ Tuubaa fekkee na ko Thiès, sëñ Naar Omar doon yaxantu ci li ñuy wax bitig. Bi mu ñëwee fekk ko sëñ Modou Moustapha fan ko dalal, mbooloo mu ñëw nuyoo, sëñ Naar Omar ñëw nuyoo jox ko loxoom. Sëñ Modou Moustapha jël loxo sëñ Naar Omar téye ko ci càmmoñam ba mbooloo mépp dal. Sëñ Naar Omar, sëñ Modou Moustapha jël kaamil ci loxo boppam jox ko ko, na ko Naar Omar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dolli Mbàkke njóobeen nga dem ngay ca sëñ Abdou. Wax na ne bi mu ko waxee loolu sëñ Naar Omar dafa na bëri jël kaamil boobu fa mu doon yoxandoo ñu wax ca bitig ba àggu fa sax, dafa ñëw jël loxoom dugg fi nga xamante si ne fa la tegoon moom yëkki ko jël caabi jox ko ka nga xam ne si moo ko joxoon, daan ne maa ngi dem yoxali ndigal si Modou Moustapha loolu mi nga xam ne saa baay moo ma ko joxoon mu fettali ko sama diggante sama mag léegi si Abdou. Kon wax nañu ne ku fonkoon la si Abdou. Naan daan si ñas dégg naa ñu ne si Omar daan wax naan sama tool yii de su booyee Naar Omar, ndax kat si Naar Omar da kaa ne man kat damaa ñëw doole nga jox ma sama mag te man jenn jigéen laa joo xamante si dama am borom kër te dama may sama borom kër, mooy dama am sëriñ te sama sëriñ fu su ma ko cee bàyyi di dem doxali sëriñ kenn. Kon loolu bokk na ci pas-pas te Sëriñ Tuubaa dafa waxoon daan ne si Modou Moustapha sama baay daf maa ne si Modou Moustapha si sama baay daf maa ne Seexuna mu ne ko Mbàkke, mun na ma si Moustapha Xasida nee na ma Sëriñ Abdoulaye Mbàkke nee na ko Sëriñ Tuubaa mi nga xam si moo sa yoon wi bu ne woon bëri dem ci taalibe pour kaa dimbali bu jëfee ko pas-pas jooju nañu ci des. Te Sëriñ Abdoulaye Mbàkke nee na ñamal Sëriñ Tuubaa ci ndabul Pastef lees koy yekk. Kon Pastef boobu Sëriñ Naar Omar amoon na ko ci diggante ba kaka Yàlla booleel. Alxuraan ka defe ne wa aatul buyuuta min abwaabihaa, kër munoo caa dugg ci lu dul da nga aw ca buntu ba, te boowul ci buntu ba sa dugguñ dana ñaaw, da ngay tëb sa lub mën naa xotteeku wala jaaw la sàcc. Kon Sëñ Naar Omar xamoon na ne Sëñ Abdou mooy bunteem ci kër Cheikh Omar, baayam moo ko dénkoon. Mu nekkoon koo xam ne njabootu Sëñ Tuubaa gi amoon na ko alaaxa bu dëgër jox sa moom ñoom. Sëñ Modou Moustapha jox na ko kaamil ci lu wér. Sëriñ Fallu Mbàkke, Sëñ Fallu Mbàkke jox na ko kaamil. Sëñ Abdoulaye Mbàkke jox na ko kaamil. Kaamil boobu Sëñ Abdoulaye Mbàkke joxoon teg nañ sa bët man. Kon sëñ bi nee na mi ngi ci biir. Kon loolu nag garaat la boo xamante si ne Sëñ Omar amoon na ko diggante ak Alxuraan. Te ñu bàyyi xel Sëñ Naar Omar li ñu wax dem barsax ginnaaw Cheikh Omar moom képp moo ko def. Nekk fii ci àdduna bi lu faatoo ko dem barsax te Cheikh Omar Diop la ko dégg woon ci ñëwatam ginnaaw boobu Sëñ Omar moo ko def. Cheikh Omar jóge na fii wóolu dem xarit ba soppeem ba mbokk taalibeem ba da Sëñ Daaru Asan Njaay faatu dem barsax. Sëñ Omar Diop jóge fii dem barsax seeti ko na ko dama laa laaj ñaari laaj: barsax gii nga nekk ak yambal xiyaam gii nga xam si ne fa nga jóge lan moo fay jëriñee barsax ak adduna bi lan moo fay jëriñ? Sëñ Daaru Asan Njaay na ko yawmal xiyaam de fii ma barsax gii ma nekk na ko adduna gee ma jóge ñaara fi ne da ngay fàggu wala ñu fàggul la ngay doog a jëriñ, waaye barsax gii ma nekk nii de ñenn kenn fi nekk da ngay nangul suñu waa ji Seex Ahmadu Bamba képp man fay jëriñ. Sëñ Naar Omar nag jóge na fii dem barsax ñëw gis suñu xalifa mii na ko sa bàyyi de nuyu na la ci moom laa jóge, nee na soxna si day faat, nee na ma jàngale ñaari kaamil. Cër boobu nag du këlee ko mën a am. Kon si Naar Omar jubóo naa borom doy na sëkk nag ci kii mu tax sa bàyyi bi la jur nga xamante si ne ay wàllu képp la am, tànn la tànne bu la moytuwul ci sa woyof gii da nga lakk ñu bari. Daane tooñoo sa borom, tooñoo sa borom. Nañ bàyyi xel nag yow man xiyaam bëri na ñu bëri ñoo xam ne si bu leen jubloo lay njëkk a wax mooy defoon naa bàkkaar kat sama diggante ak Tubihu min allazina tabahu wa ra'awul asaba wa taqatta'at bihumul asbaba wa qala allazina tabahu law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kazalika yurihimullahu a'malahum alayhim hasaratin wa ma hum bi kharijina minan nar. Seydina Omar ba léegi am mbooloo duñ ko poñe ndax man na kanamam man na gannaawam. Te wér nañu ne jëng li Seydina Omar séddale kenn ëppalewu ko ci nag. Déedéet, ndax kat nee na boo léegi yow ma xiyaam fépp foo xamante ne Seydina Omar taxaw na fa fay, man danaa fa taxaw fayee ko. Ndax ginnaaw li nga xamante si ne moo fi jariñe muy ak taalibe, def naa ko ba mu mat sëkk. Ndax sama jureel gi nga xamante si ne moo la ma Seex Omar jur, dama kaa jaay jëne ko taalibe topp sama mag ju baax jii. Te suñu borom kat fa xamul du fay wax di bàyyi jëf, te kenn jur naa yem sax kànja. Kon Seydina Omar ji na te ji na nag ji boo xamante si ne fa ji fa yaakaaroon ji fa mën a ji la ji muy kër Cheikh Omar di ko si Abdoulaye Diop. Ngërëm nag ñaar ñaar ci kanam la sëlmu du ko dindi. Kon digganteem ak Seydina Omar, Seydina Omar digganteem ak Sëñ Omar leer na nañ, digganteem ak Sëñ Tuubaa leer na. Ndax kat taxaw na fii bis daana man Seydina Omar parce que mag ñu baax ne nekk ko àggoon àgg naa. Ndax kat Sëñ Asan ak Sëñ Abdoulaye Diop samay mag lan di samay kilifa ba bu nekkee ci kaw jamono ab taalibe képp laa ko sa doon, fasuma yëngal dara, fasuma feeñal dara lu topp seen ginnaaw ba am seen ngërëm. Waaye tey jii nag nga xamante ne moo fi ne di Cheikh Omar, tey jii fa mag ñaa àggoon fépp àgg naa di daxoo di jàll te leer nañ ñëpp. Mu liggéey nag liggéey bu rëy ci kër Cheikh Omar, doon jàmbaar ci bi mu ko wutee. Wuutu na Cheikh Omar Diop 17 at ba 18 di 17 ans. Kër gii nga xamante ne Cheikh Omar am na ko ca Touba, moo ko jaayanteeg Cheikh Omar ci mu ne doon jàmbaar ba Cheikh Omar am kër Touba. Màggal gii ci bis bi koy màggal di 14 fan ci jàmbaaram te na Sëñ Fallu jaayante woon Sëñ Touba ci bis bii, daana képp koo xamante ne yaakaar nga Sëñ Touba da nga ko fekk Touba. Seydina Omar loolu la woote ci bisam, ci bisu Cheikh Omar bii. Wax nañu ne 24 fan ci weer bii la Cheikh Omar woote woon ak boppam te la yónni woon Sëñ Moodu Habib doomam jooju. 14 fan yi Seydina Omar ci jàmbaaram ci xamante ne doon na gi mu doon Cheikh Omar ak doon gi mu ko doon man kenn man sëkk ci place yi mu wutu di Seydina Omar di Sëñ Omar moo waral bi mu wootee bis bii daal na képp koo xam ne yaakaar nga Cheikh Omar na nga fekk mbaax ci 14 fan yi taalibe yëpp ñëw wuyu si ko. Kon bis bii war nan buñ tuddee Cheikh Omar ci bis bii ñaanal ko Seydina Omar xam ne kon jàmbaaram moo tax bis bi ak si fii tey. Mu doon nag koo xamante si ne ku weexoon lool lool waaye ku diisoon tan ci baat yi bari na nit Yàlla dafa ko may ko xëy mu daa gis nit xam ne àjjana la jëm wala sawara la jëm, xam na ne day faatu wala kuy gudd fan la, xam na ne kuy am la wala kuy ñàkk la. Am na ku ma waxtaanal bu yàggul mu ne ma sëñ Ndar du nit na ma dangaa ñëw sama kër bàyyi bu ñëwee dangaa gis nit jox ma 20, damaa bëgg nga bari la jox ma 20, jox ma 20. Nee na su ñëwee ci moom na ko jox ma 100 ndax dama bëgg nga ëppale ci. Kon kooku jegoon na boromam ndax am na risque yoo xam si ne ku bokkul ci nguur gi ñëw woo koo jël. Kon Seydina Omar bokkoon na ci nguuru suñu borom. Doy na sëkk nag Seydina Omar ci karaamaam, doy na sëkk nag Seydina Omar ci ñim defar, doy na sëkk ci kan mooy Seydina Omar ginnaawam lim fi bàyyi nga xool ku mën a Sëñ Asan mii nga xam ne kon bàyyam du coono. Seydina Omar bokkoon na ci wàlliyu sunu borom yi nga xamante si ne bu ne woon jant bi du fenk du fenk, bu ne woon jant bi mu fenk mu fenk. Loolu nag ñi ko fekk xam nañu ko ndax kaaraange la woon yu wér te képp koo xamante si ne mas ngaa jëmatoog moom nga jëgal ko lam la waxoon teg nga ci sa bët. Chaque jour nga dégg nit moo ne man de sama moo ne woon sama yaay sa doom ji jox ma nangam mu doon nangam te doon na ko tey. Kon Seydina Omar bokkoon na ci ñi bokk ci nguuru suñu borom daana def du dindi.
Boo liggéeyee wax yam bu sëñ Omar laajee lam ko joxoon ci njabootam mu ko doon sàmm, mooy ci taalibe, ci doomam, ci lépp, sàmm boobu du ci am gàcce ndax la ko waroon def na ko. Jàngal na ay njabootam, yar na leen, dimbali na ay taalibeem, dimbali leen. Sëñ Naar Omar ku naqaree waxtaan la ci jamono jii, ndax boo xoolee da nga am kileem amul. Man ngaa ne sax daa nekkoon koo xamante si ne suñu borom daf kaa dimbali woon dimbali koo xamante si ne suñu borom daf kaa dimbali woon dimbali koo xamante si ne képp koo xamante si ne yilifoon na la, moo xam di taalibe. Ndax suñu Seex Abdou Lahad Mbàkke mas naa woo Alaaji Mbàkke Sàmb ba mu ñëw, mu fekk ko biir këram gii nga xamante si ne moo nekk ko ci jumaa ji, mu jël ak photo na ko jàppal photo bi, mu jàpp photo bi, mu ànd ak moom. Seex Abdou Lahad Mbàkke jël caabi boppam dugg ci kees ibbi na ko dugal mu dugg, Seex Abdou Lahad Mbàkke tëj, dugal ci kees ibbi na ko dugal mu dugg, Seex Abdou Lahad Mbàkke tëj ba mu ne ñetti kees mu toog kanam ko laay na ko Mbàkke Sàmb, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko nan ngeen def ak Naar Omar, na ko Mbàkke Sàmb, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko nan ngeen def ak Naar Omar ba mu ñetti yoon, mu ne ko ah ma nga fa mooy sunu Cheikh Omar, lu ñu digal ñu bàyyi ko, lu ñu tere, lu ñu digal ñu def ko, lu ñu tere ñu bàyyi ko. Mu ne ko dem bëgg naa leen xamal leen sëñ Naar Omar moomu kat bokk na ci ñi nga xam su moom da leen déglu, man laa bëgg leen ci moom. Loolu doomi Sëñ Tuubaa moo ko seere ci Sëñ Naar Omar. Doomi Sëñ Tuubaa ku toll na Seex Blaat fam toll loolu xam na dañ nag réer, te Sëñ Tuubaa mooy waajuram, te kenn ku ne xam nga xam ne Seex Blaat du waxantu, dem na ma ñàkk caaxaan koy woowee. Kon loolu bu seeree moom ci Sëñ Naar Omar lam ko Sëñ Naar Omar kum doon. Kilifa yu mel noonu nag boo ko amee, yow mi nga xamante si ne yow la suñu borom may tawfeex nga bokk ci moom, war ngaa doxin doxalin boo xam ne kenn du la acca. Ndax kat Cheikh Abdoulaye Mbacke ne woon na bokk fu baax saas la, waaye la tax ngay jëf, li tax nga muy ko yaa koy jëf, te xam ne Yàlla defal dana war nga sant ko, waaye umpali ko mën naa war nga jëf jëf joo xam ne moo ko weddi ko keppayam. Te boo liggéeyee wax yàlla suñu borom wax dëgg Yàlla jëf képp lay fay, du fay wax di bàyyi jëf, ndax man amila saalihan fay nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi salaamin lil abid. Te képp koo xamante ne yaa ngay jëf la nga jëf képp ngay dajal. Man faxala maa saa laqiya maa saa. Te képp koo xamante si ne kenn amul maqaama ci àdduna di jëf lu bon lu baax di la ca fekk, kenn amul maqaama ci àdduna di nekk ci lu baax lu bon di la ca fekk, déedéet. Kenn ku ne la nga jëf la nga jëf képp ngay dajal. Te kat suñu borom wax naa ñun bi yàgg na nee na boo liggéeyee yow xiyaam danaa dajale ñëpp, kenn ku ne ci yéen ma dee laaj loo xamante si ne maa la gën a xam bopp, waaye danaa wéeteeg yow ba nga jàpp ne yow képp laa mas a bind. Wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan. Bis boobu nag def nañ ca àgg, waaye nag bis boobu jëf képp moo ko jëriñ nit. Di wey sama baay am na njëriñ, waaye jëf képp moo la fay jëriñ. Ndax kat yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ata Allaha bi qalbin salim. Te nag yawma yafirru maru min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma izin sha'nun yughnihi. Naka nag bis boobu baay dafay daw doom, doom di fa daw baay, kenn kuy dawante, kon jëf képp moo ko mën a jëriñ nit. Te nag kenn mënu la jëflanteel, déedéet, kenn ku ne si jëf képp moo la fay wallu. Ndax alaa taziru waaziratun wizra uxraa wa laysa lil insaani illaa maa sa'a wa anna sa'yahu sawfa yuraa. Kon nan bàyyi xel ki nu am, bàyyi xel lu nu am. Ñun ñii nga xamante si ne ñoom la ñu woote seen Seydina Omar, nan takkaat suñu ndigg, jaayantewaat, yokkaat suñu pas-pas ci suñu diggante suñu kilifa yi. Nan xam ne kat kër gi bu doxee ñun ñii ñoo ko doxal. Ne xam ne kër gi lu fu waay def daf ñuy dañuy dimbali. Nan xam ne kat lii suñu moomeel la, ñun ñoo ko moom. Suñu bàyyi yi kat daf ñuy gunge képp, waaye nan bàyyi xel ne bis dana ñëw lu fu waay taxaw ñun ñi ñoo koy taxawal. Nit nag su la wéeree ne mum mi yaa bis mën na ñëw nga sol ko, ñambaas ko wóoru la, tilimal mum mi wóoru la. Te nag mbuum jàmbur pour ko aal ñambaas ko wóoru la. Nan bàyyi xel ne ki tax ñu doon li ñu doon kenn la, mooy Seydina Omar. Wax dëgg Yàlla nag ba teg jeexal jotee, Seydina Omar moo teg dem géew damaa leen. Ndax kat bu nekkutoon Yi du ami barke. Bu si ñaamari yaa fu soon lu mu fi wàcc du ñëw. Kon nag bisam bii wallaahi la asimi na ngeen bàyyi xel ne lu ci waaye jëf sa bopp nga ko jëfal. Sëñ Asan man na lim doon. Wax dëgg Yàlla ku ko topp ci melokaanu wii doo jëf, ndax ku bëri yërmande la. Ci moom lañu gisee sëriñ bu taalibe riir yëkkati addiyam di ko jox mu ne ko wàññi ko, waaye jamono daa naqari. Loolu nag ku ko ciy topp yërmandeem la, waaye kenn koy la nga war a jëf xam nga ko te yaa ko war a jëf, te kenn du lu ko jëfaaleel nag. Ta su fekkee ne ñun ñii lañu woowee sëriñ si ñaaw ma yéen leen ci dara, ku ci bëgg ñu ne joxe million jox sëñ bi lu bari, loo at lu jox sa sëriñ doo gis ku la ko jox. Nan ñeme addiyee te koy joxe. Nan bàyyi xel ne tabaski gi ñu weesu nii Ibrahima defuluñu lu waral lu ñu si ñaaw ma deful amul. Ibrahima defuluñu ñun lu ñu si ñaaw ma deful, ndax bu nekkutoon sëñ naa Omar suñu waajur du am, bu nekkutoon ñun duñu am. Ibrahima pas-pasam la suñu borom jox dimbali ko fay ko muy sunna, ndax dafa gént ak gént, su borom dafa def ak gént mu xëy suba dëggal gént ga, su borom fay ko ca gént ga muy sunna ci moom. Te ko amal pas-pasu Ibrahima su borom defal lan ko Ibrahima, ndax kat Alxuraan daal yaa bunayya inni araa fil manaami anni asbahuka fansur maa tara qaala yaa abati if'al maa tu'maru satajiduni inshaa Allahu mina saabiriina. Waaye falammaa aslama wa tallahu lil jabiini wa naadaynaahu an yaa Ibrahima qad saddaqta ru'yaa innaa kazaalika najzil muhsiniina. Kon pas-pasu Ibrahima ku ko am ku ne su moom defal lan ko Ibrahima. Ñun nag nan bàyyi xel ne àdduna ñaari fi am, luy jaay ak li nga xam ne si ne góorgóorloo koy maye. Ñun nag liy jaay Sëñ Omar jëndal nañu, ndax su fekkee ne Sëñ Omar ñu jotewuñ ca fekkewuñ ko ba ko gis ba di ko liggéeyal, su fekkee ne Sëñ Abdou may yaakaaram fekkewuñ ko ba di ko liggéeyal, su fekkee ne jëmmam ji ñun ñii di sëtam sax fekkewuñ Sëñ Omar. Kon bu barka bi mënee ñëw ba ci ñun, kon nan xam ne Sëñ Omar bisam bi yaafus waruñu ci, ñun ñii képp ñoo ko war a defal, ku dul ñun waruñ ko defal. Doon sàmm nag na doon Sëñ Omar, ñun ñi képp la war, du Yàlla du yeneen te du keneen ku dul ñun. Te nan bàyyi xel ne sëriñ bu ne ak taalibeem leen di lëkkale pas-pas la, baatinu sëñ bi pas-pasu taalibe bi pasee ko mooy lëkkale ak moom ba ko sëñ bi dogal ci moom pas-pasu gunge ko ba lu bëgg ci moom maam koo muy pas-pas ak neexut a dimbali. Ta képp koo xamante ne jëf nga benn ren mënoo fukk, xoolaat sa bopp si ñaawal mën na loola. Ndax kat ba mu fi jógee rek 1993 ba léegi ak tey jii xam ngeen yokk am na, yokk am na ci lépp. Kon ku la jox ay nag bu la liggéeyee reer nga gëm ko. Nan takkaat suñu loxo saay yokkuwaat jaajuwaat jaayantewaat joxaat suñu bopp ak suñu jëmm suñu lépp, joxewaat suñu alal, joxewaat suñu alal ci lépp. Nan bàyyi xel ne sëñ bee gën lépp, sëñ bi moo gën lépp. Man de bi dama gisee ñeenti fan bi ma ñëwee fii joxe sama addiya, sama liggéey, sama sëriñ geesu jóge fi boo leen tuuti si ñaaw ma gaaw gi gaaw rek aw ci soxna Umi mii, soxna Umi rek jigéen la tam moo mag ci doomi si ñaaw yi fi des. Bi ma rombee këram yëkkat sama addiya jox ko na ko kon soxna si dama bëgg nangam ak nangam, lii laa bëgg te lii laa ko bëggee, mu ne ma génnal borom naa si ñaaw ma giñ naa ko ci Sëñ Basiru Jóob ba avant mu def ñeenti fan la ma ko joxoon nit jox na ma fukkam fukkam nag laa wax. Kon nag demaa ba ñu ko ñaan ko nangu na te li nekk soxna moo nekk ci ñëpp. Nit nag mënu laa dimbali te amoo pas-pas, nit mënu laa dimbali te doxoo, nit mënu laa dimbali te jaayante woo. Yoon wi nag yoonu jaayante la, ndax saxaaba istara la leen waxoon minal mu'minina anfusuhum wa amwaaluhum bi anna lahumul janna. Seen alal la leen laajoon ak seeni njaboot ak seeni bakkan. Serigne Touba mi nga xam ne si ne moo dimbali ñëpp, moom la ñëpp yaakaar, pas-pasam ci diggante ak Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko dimbali. Dégg nga kàddu yi mu doon wax, mahat mahabbatiyal muxtaaru sayyiduna hubbil maxaaniya wal ahlina wal walada nan dammi wa ahli wa awlaadi fidaaw loo abadan xadima loo muskaani Pas-pas boobu nag nga xam ci yoon bu gënal ko léppam, gënal ko doomam, gënal ko léppam, mu jaayanteeg moom ci léppam, nga xam si ne nee na bëgg gi ma bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam far na bëgg doom, far na bëgg na lépp ci àdduna. Tey la ñoom tey la dana bëgg lépp ngir bëgg gi bëgg Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Suñu borom nag du nax kenn, suñu borom du nax kenn. Kenn ku ne la nga jëf ngay dajal, kenn ku ne lu deful mënoo ko am. Li nga xam ne yow juróomi gudd juróomi gàtt, ñun ñii daal di si Seydina Omar ñoo moom fii. Am penc nag bu demee ba nga xamante si ne lu ñëpp bokk ca des la ñëpp bokk, kenn ku ne nga xam lay sawar ak nga dugg. Ñu ne suñu waar mooy joxe addiya, taxaw sëñ bi, lu mu woote ñu taxaw, lu mu bëgg ñu def ko, ñun de loolu la ñuy dig. Ndax kat jën ndox képp ko jig, buy génn ndox di faat. Ñun ñii nag ndigal képp ñu jig ci si Asan mii bu ñu génnee faat. Waaw, nan xam na tamit sunu kilifa gii di Sëñ Asan la nga waroon ci ñun def na ko, la nga waroon ci sunu waajur def na ko, ndax wàcc na. Ku am kilifa koo xamante ne image képp nit da koy gis bëgg ko, war ngaa xam ne sa kilifa doon na dara. Ndax man mii di wax ak yow chaque jour ci image ma dajeeg nit koo xam ne day naan kii tekk der bi ci kër Cheikh Omar kookal la. Boo nee sama baay la, mu ne ko ko def maa neex, dama ko bëgg. Loolu nag sunu borom doomu aadama daa am def ci moom. Du ñëpp la nit ñi di gis di bëgg. Am na ñoo xamante ne dañuy tuwaaletu di diwu di sañse sonn ci jëm bopp lépp, te buñ génnee kenn du leen bëgg. Nagam nag imaasam la nit di gis di ko bëgg, suñu borom jëmmam. Kon kooku xam nga am na lu su borom def ci moom. Lam def ci moom nag ñun ñii suñ ko xamee jëriñ, waaye buñ ko xamul du jëriñ. Nan lëkkale suñu bopp ci benn buum, xam ne dara du fi dara ci àdduna. Loo gis day jeex, loo gis day ràpp, loo képp ku mën télé bis am ñàkk mooy li fa sës, loo wéer wéer waree day nga ñëw ku ñëw ngay gis. Te képp te kilifa ku mag lim doon yombul ci jamono jii, kilifa ku mag lim doon yombul de. Chaque jour nga jox soog nit mu wax ci moom kilifaam loo xamante si ne da ngay mujj sax boo génnee da ngay def sa gimiñ. Kon ñun suñu borom taw féex lan ba kin yaakaar mat lim doon. Ñun ñi nga xamante si ne ñooy ay doomam di ay taalibeem, ñun ñëpp xam nañu suñu sëriñ bii man na lim doon, xeebul kenn ci lenn. Te ku xamee taxaw na ca ku war a dimbali dimbali na la. Kilifa ku mel noonu ku ko am yow yaay góorgóorlu ba kenn du yeb sa kilifa di jaawale ci yow. Ndax moom bi kat tax na kenn yëgul Cheikh Omar. Ñun dañuy jox sa kilifa yu bari, waaye boo ñu tudd sëñ naa Omar kii tekk der gi kan la, nga ne Sëñ Asan, mu ne kooku def loolu Pastef la. Pastef nag daal bokk ci li jàllale nit. Li sama baay waxoon nag mooy dëgg, ku dis gan la ci biir, waaye ku yor toll ci kaw la, ku yor ci koy sondel la. Moom mi képp doy na ci jaayante gi jaayante woon ak Sëñ Omar, ay ci jox ji ko Sëñ Omar joxoon si Modou Ablaye. Si Modou Ablaye bi Sëñ Omar génne àdduna, wax na ma ne Sëñ Asan mii ca foofu la jëlaatee boppam ne ko dañ maa jébbale woon, waaye tey jii maay joxe sama bopp. Te boobu mën na naan sama bay gisatuma ko, maay sama xalifa baay, waaye jox gam joxoon boppam ba fii ma ko nii boo ko vérifié lenn loo xam bis ci am. Sëñ bi nag dan lay ñaanal Yàlla, di sàkku ci yow nga ñaanal Yàlla. Ci yow nag gëmee naa ci yow ne maanaam sax min ayatin aw nunsiha naat bi xayrin minha aw misliha. Ndax su fekkoon ne motoo noonu li nga doon, sëñ naa ma du fi génn nga fi des. Kon mag gi nga doon moo tax su borom yóbbu si naa ma wàcc la. Li Alxuraan di wax nag fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wattaba'u shahawaat fa sawfa yalqawna ghayyan darul. Te ñun wér nañu cëng ne yaa ngi teg sa tànk ci wallazina amanu wa tabaatuhum surriyatuhum bi imaanin alhaqna bihim surriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay'in kullu imri'in bima kasaba rahin. Ndax li nga xamante si ne moom la Sidna Omar nekkoon foofu képp nga teg sa tànk. Kon ñoo ngi lay ñaanal di sàkku ci yow nga ñaanal ñi nga xamante si ne ñooy ay taalibe di doom di sët Suñu poos lay jógee, waaye nag xam nañu ne man nga ko. Te kat la saa baay waxoon si Modou Moustapha neewoon na, si Modou Moustapha neewoon na góor Yàlla yi dañu koy aayu ci dégg. Kon ñun dañuy wax rek ngeen di dégg, waaye yéen da ngeen wax suñu ko seen borom di def. Kon nag sëñ Assane, ñoo ngi yëkkati suñuy ndab di ko taaj ci sa kanam, di sàkku ci yow nga ñaagal nu, ndax xam na yow koo ñaagal mu rek. Ñoo ngi jël suñuy ndab xol taaj ko ci sa kanam, di sàkku ci yow nga raxasal ñu ko ba bu mu yëkkati lu dul sëñ bi. Ñoo ngi jël suñuy ndabi cër taaj ko ci sa kanam, bëgg nga tënkal ñu ko ba mu të seytaane. Di sàkku ci yow nga ñaanal mbokki taalibe yii, sa doom yi nga xam ne si amuñu leneen lu yow. Am nga tawfeex ju rëy nag, ndax nit ki su fekkee ne yaa ngi waay juróom yéen a bokk, ñëpp gëm la, bëgg la lool, yaakaar la, sa doxalin képp la. Yow sa doom yëpp dañ la bëgg, ñëpp la gëm, ñëpp la wóolu, ñëpp la yaakaar, te ñëpp xam ne yow la am, te ñëpp xam ne boo leen ñaanalee su moom def ko. Kon wasalaam wa maa alhamdulilah. Maa ngi tudd bu baax. Waxtaan ci koo xamul day metti. Ta Seydina Omar li leen ñuy wax képp nga mën a jàpp, te dañuy gëstu ci moom képp, waaye dana fas yéene ba léegi lii duñuy bett, ndax tey suba képp laa ubbeeku ma si bu wooma na ma kat dañoo bëgg nga waxtaan ci Seydina Omar. Xam naa ne cër la ngeen jox ma ko nii, waaye xam ngeen ne Seydina Omar mi may waxtaane man fekkewu ma ko jamono. Xanaa gis ku fekk jamono ma laaj ko la xam ci moom, mu wax ma, ma wax ko. Moo la waxtaane demee nii, waaye ñoo ngi koy tuub bu baax a baax, te xam ne nag lépp loo xam ne si ne jum na ci seen baax la, seen baax, wala li ci dëng ci man mii la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Macha Allah.
Jërëjëf Sëriñ Seexuna ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne moom la ñu indil tey. Xam naa nag daayira soppey Sëñ Naar Omar yi ak sët yi dan may muñal, ndax ni nu bëgge woon su Sëñ Seexuna noppee ñu tege ci kàddu yi, baat bi duñu ko may. Waaye ñetti mbir dama dal ci waxtaan wi. Bi ci njëkk mooy yaakaar bi nu ci amee woon. Wax dëgg Yàlla, ci bi ñuy jox Sëñ Seexuna daa def lu faw xasunu yaakaar. Ba tax na tey jii daal sama xel demul lu dul léeb woow yi gone yi di léeb. Xam nga dama dégg ñu ne lu xorom la nag, waaye ñu teewlu ko ndax lu am solo laa ci bëgg wax su ma noppee. Danoo wax ne golo dafa wëllërante woon ak bukki. Nee na bis bukki indil ko ab kado bu mu defar ba mu rafet lool, mu jox ko ko. Waaye golo ci guwaaneem mu ne ko: xam nga nu may def, damay ànd ak yow ba fu garab amul, dara amu fa, ma man koo jëfandikoo, ndax xam naa bu baax fonk bi ma fonk. Ak ñoom ñaar ñu ànd. Bi demee ba ci digg désert bu amul benn garab, bukki jox ko kado bi. Golo ubbi kado bi, muy ab dawkat, mu toog di jooy. Bukki laaj ko lu muy jooy, mu ne waxul kado bi, wëllëre bi mu wëllëre, waaye fi mu ko ko joxe moo tax. Man mii loolu damaa dal. Waxuma la waxtaan wi am solo gi am solo, waaye mujjanteel jii moom mu mujjee ci Sëñ Seex Nogoy, loolu moom da cee ëppati solo. Loolu dinaa ci taxawaat su ma ñëwee ci mujjanteelu Sëñ Seex Nogoy. Waaye suñ doon tënk ci Sëñ Seexuna li mu doon wax ci Sëñ Naar Omar, dama ciy tudd yenn rek. Muy dama jëlale jur gi ko Sëñ Omar jur, loolu doy na ndam. Ndax Sëñ Saliou Diop moo wax fii ne Sëñ Omar doomam yépp ay wàllu yu la, ñépp ko dégg. Kon deretu wàllu yu lañ, loolu Sëñ Saliou Diop ko wax. Kon damaa jëlale jur gi ko Sëñ Omar jur muy deretu wàllu yu. Waaye moom Sëñ Seexuna dafa wax lu am solo, muy li am solo ci jataay yu mel nii ñu di koy waxtaane, muy jàngat jëmm ji ngay waxtaane ay jukkoom, ndax naw yi ci ne man cee jariñ. Te loolu mooy Sëñ Naar Omar. Gis Sëñ Naar Omar daa àggoon ci jukko ju rafet ju toll ne mel ne moom ci ak suufe, toroxlu, amul ak genn. Man na Si. Loolu ñaar dama cee ñor, muy baatu alxuraan bi mu tontu ak jëmmi jëf ji. Nee na mag mi ne ko ah waa naar sëñ Naar Omar, mag mi ne ko fii nga tëdd nag, mu ne ko dama koy miinu, ndax minha xalaqnaakum wa fiha nu'iidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxraa. Kon ku déggoon alxuraan la, ne ko suuf sii ci leen ñu bind te danañ ñu ci def te ëllëg ci leen ñuy génneewaat, kon dama koy miinu bala ñu ma cee def. Loolu ñu jàng ci ñaar, mooy dégg gi mu dégg alxuraan ak bàyyi xel gi mu bàyyi xel dee. Te Sëñ Tuubaa da ko wax mag ñi ci njaareem, da ngeen wàcc lal yi te sanc der yi te muñ nelaw yi ba dem ci bàmmeel yi. Su ngeen demee ci bàmmeel lu ngeen bëgg a tëdd doon ko tëdd, ndax ñi faatu ñépp moom ñu ngi ci biir bàmmeel yi di tëdd. Kon loolu moo tax moom mu doon bàyyi xel loolu. Mu wax diggante Sëñ Naar Omar ak alxuraan, lan li dama ko fekk. Gis nga alxuraan moom miin gi ko Sëñ Naar Omar miinoon ak tawféex gi ko ci suñu borom defal, loolu moom jagleeg suñu borom la, waaye yombul nga gis ku ni mel. Daan na wax sëñ Modou Ablaye ne ko lu bari lool ku dëkk ngay xam na ko, su xëyee julli suba balaa ndékki kaamil bi dana wàcc, muy fukki fan yi mu daan am màggal sëñ bi. Waaye noonu nii la déggoo woon ak boroomam. Lii may wax ku dëkk ngay sëñ bi man na seere. Sëñ Naar Omar ci fanam yu mujj, ci atam yu mujj, daa mas a ñëw ngay tombeekum nawet màggalu sëñ bi, ndox jafe lool, tool yi di gooy. Jamono yooyu sëñ Modou Ablaye da ko daa bayalu tool, bi mu ñëwee mu jàmbat ko ñàkk a tawu ndox mi ak fi tool yi di toll ba tiit ne dana yàqu. Sëñ Naar Omar ca déggoog suñu borom nga mu ne leen ci sar ngeen gont ci toolu Naar Omar bi. Tool bi daal su ngeen ci xëyee, bu ngeen ci gontoo, su ngeen ca noppee, lu waay bañ mu tooy nang ko fa. Keroog wax na ne mag ña ba noppee xamal sëñ Modou Ablaye ne ko tool bi noppi na, sëñ Modou Ablaye yeewi leen, ñi doon ñëw ci kër ga danoo daw. Loolu ku déggoowul miinoo woon ak sa borom doo ko man. Te loolu lu baree bari lan lay nekk li fii. Nit wax na fii ne jóge na fii di tukki, tàggu sëñ Naar Omar, mu jox ko ab lettre ne ko joxal ma ko diw, joxal ma ko diw. Te booba nee na lam yo doon yor ci ay këyit yam waroon yóbbu baaxul woon, waaye ndéem sëñ Naar Omar nee na ko joxal ma ko diw, xam na ne dana àgg. Te moom dëkk ba mu nekk sax ak ba sëñ Naar Omar ne ko fa nu woon bokk ba mu waroon a jaar. Waaye ca la suñu borom def mu am fal bu tardé, ñu dugal ko ci beneen fal, dëkk ba ko lettre ba kam ko waroon a jox te dëkk booba la jaar. Loolu taw fee xam la.
Masha Allah.
Mu wax lu am solo ci digganteem ak njaboot sëñ Tuubaa. Loolu moom sëñ Ablaye li mu ci wax ci sëñ Naar Omar kenn mësu koo dégg ci keneen. Ci lu baree bari lu mu doon xamal njaboot sëñ ab Omar bi ci sëñ Naar Omar mii, nga xam ne la sëñ Abdou Magam ja waxoon loolu yi moo ko dal, mooy tooñul boroomam, tooñul moroomam. Gis nga nag sëñ ñaar yu mat a bàyyi xel la, tooñul boroomam, ah loolu yombul de, tooñul boroomam wëlbati ku ne tooñul moroomam, te ëllëg yow ma xiyam képp ku ko tardé tooñ sa morooma la ko yóbbu. Ndax suñu borom daane wayaqa sëñ Tuubaa ko wax, wayaqa'ul xisaasa bayna jamaa wa bayna qarnaa ali adalin sama. Ëllëg yawmal xiyaama xar mu ami béjjën su mbëkkee xar mu amuti béjjën, balaa suñu borom di leen saase di leen def ñuy suuf, dana jël xar mi béjjën bi kii delloo ko ci béjjën kii mu fay. Rawatina ngay tooñ doomu aadama. Kon àq yi nit ñi di gàddu ci doomu aadama yi buñ ko sàggan. Mu waxaa lu am solo ci xilaafaam, ci li mu defal sëñ Omar, dox gi mu daan doxu mbokk. Loolu wax na ne jamono yi sëñ Naar Omar, sëñ Moussa, sëñ Basiir, suba bu jot fii la ñu ndékk see laax, Saane ñu naanal café kër sëñ Bassirou, kër sëñ Moussa bii, bu guddee ñu reer kër sëñ Bassirou. Léegi nit da ngaa mën a nekk ak moom, bokk ak moom benn baay, mën a am ñaari weer, ñetti weer, soo fàttali ko mosoo doo man nga ci ñetti weer yooyu doo fàttali ko bis boo ci xewloo kër wala bis boo teg sa tànk. Te ñu bëgg koo jiñ xataayu jamono ji, mag ñi ñépp ñu woon foofu. Mu mujj nag lu am solo te ci lan bëgg a taxaw taxaw bu xaw a yaatu tuuti, mooy ñun ñii suñu waajur yi, suñu maam yi, suñu kilifa yi amoon taxawaay bu mel noonu, ñun lan moo ñu ci war? Sëñ Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma dafa waxoon ne wa ma ala al xalaf illa an yasuna asara salaf. Ñu mujj moom dara dara waru leen lu dul sàmm donay ña leen jiitu. Kon ñun sët sëñ Naar Omar yi, ñun taalibe sëñ Naar Omar yi, dara dara waruñu lu dul fexe ba kër sëñ Naar Omar gii lu kër di am mu am ko, lu kër di mel mu mel ko, te loolu suñu pas-pas dong la. Ndax cër bu nit di am ci suñu borom, sëñ Naar Omar am na ko. Taxawaay bu nit di am ci taxawaay bu rafet, kii ko fi wuutu am na. Kon li ci def suñu pas-pasu bopp la. Ndax sëñ Cheikh naa da ko wax léegi, sëñ Cheikh waay booy xool ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ak mu dajeeg ñoom ci ay barab, ñu jàpp ko, sopp ko, te Yàlla rek tax, dafay mel ne sax soo xool ni moo ñu ñooñu ko gën a bëgg wala ñooñu ko gën a doyloo. Xam nga lu ko waral? Mooy sax maam day yàpp ñax moom dëkkal. Nit mbir dana la jege lool, la naan bët suuf sa koy fàtt du ko gis, loolu moo ca ne. Kon nag takkaat suñu laxasaay, xam ne moom mii de wàcc na,